Lii li ko waral mooy marché bi dafa, maire bi dafa jël beneen marché parallèle bëgg ko créer ci biir marché HLM. Ñun on n'est pas là pour ñëw ñu pour xeex, ñëw pour histoire, ndax nit sa teraanga fi mu nekk fa nga mën a nekk. On est fii la ñuy sutur la woo. Waaw, lii su c'était valable, su fekkoon lu valable la, du bàyyi ba guddi mu koy fi créer. Ñun ay responsable lañ, ay père de mère de famille la, ay de père de famille. Lii marché bi bu ko fi créer dafay rey biir marché HLM bi. Marché HLM bi dafa dee, événement mënatoo jaay, te fi ñëpp xam nañu événement ay charge la, mënatoo jaay parce que fii dañuy jële ay yeneen nit ci beneen marché ñu ñëw. Su fekkee même prix la ñuy jaayee ak yow, mais dañuy ñëw baisser le prix parce que ñoom fay ñu patente, fay ñu place, fay ñu courant, fay ñu dara, lépp ci charge mairie bi lay nekk. Donc moom mi nga xamante ne moom moo waroon xeex loolu, moo ñëw di xeex marché bi. Loolu la ñu mënul continuer. Ñoom nag instant bi ñu ngi ñëw fii di ñu bousculer pour ñu quitter fi. Du ñu bouger nag, du ñu bouger, du ñu song parce que ñoom ay góor lañ. Xëy na góor ñi nekk ñu fi, du ñu bouger, nu ñu kii, mais dañu xamal ne fi ñu taxaw nii duñu fi bouger parce que c'est une place publique. Une place publique, ça appartient à tout le monde.
Ñun waa marché HLM dañoo sonn, mënatuñoo jaay. Da ngay xëy bâche bi, boo ko xasee ba bâche dootoo événement. Da ngay xëy di toog, client bu duggee sa place bala moo duggaat une heure de temps ci événement, te événement dong la ñu am. Looloo tax tey ñuy grève, loolu dong war a grève bi, du leneen. Waaw, bâche bi la, bâche bi waa mairie jël jaay ko benn promoteur, promoteur bi jël yóbbu ko waa marché Petersen, waa marché Touba, waa marché Kaolack. Ñooñu la benn waa marché HLM jënd ci bâche bi ak waa marché Zinc jël HLM teg ko, jël seen bët yi teg ko HLM, te du yoon. Marché marché la.
Ngi tudd Sofia, nekk biir marché HLM, rue Sëñ Fallou. Ñun dañoo sonn te ñun Korité la ñu am ak Tabaski. Liggéeyatuñu, sunu bagage yaa ngi ni ci sunu dépôt yi ñu tëj. Korité gi jaayuñu dara ndax baas yi. Ñun nag dañu war a bàyyi baas ndax baas yi moom fi mu toll bañuñu ci dara. Baas yi moom du fi takku. Bu subaawee tamit nii la ñu nar a defaat gannaaw suba nii, fii ba une semaine, fii ba une semaine ñun ñëpp a takku. Kii dañ ko sànni woon ak Ramadan, mu ngi nii dafa xamoon bay doog a ximmeeku. Pour lan? Dañu sonn nag, dañu sonn, dañu sonn.
Waa Sandaga, waa Pikine, ñoom ñoo ko moom. Parce que ñun fii la ñu am, fii la ñuy fay patente, fii la ñuy fay location, fii la ñuy fay juuti. Te ñun baas yi nangu ñu koo jaay, waa Petersen lañ ko jaay, waa Sandaga, waa Pikine. Kon nag baas yi day deñ, day deñ, day deñ.
Ouais, je suis Seydou Diop, je suis commerçant ici aux HLM. Ouais, notre problème, c'est Pape Seck. Parce qu'il est en train de sucer le sang des commerçants. Et ça, c'est ça, c'est inadmissible. Nous ne gérons pas ça. Nous ne gérons pas ça. On va jusqu'au bout nag. C'est le seul problème que je suis en train de dire. Pape Seck, c'est notre seul problème. On va faire tout pour déstabiliser tout ce qu'il est en train de construire là-bas.
Li ñu fas yéene def mooy continuer sunu liggéey. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, amuñu dara lu dul liggéey lañ bëgg. Tooñuñu kenn. Li ñu war a def ñu ngi koy def. Bàyyiwuñ asalem nag lañ fi lañ jiitu, fii lañ xam, fii la ñuy defar ba mu naat, fu ñu dem doog faa dem. Mais asalem moom kenn mënuñu fee génne. Waaw, te maire dañu signé ak moom six foires, def nañ cinq foires. Léegi li ñuy xeex mooy ñoom, li ñuy xeex mooy du foire bii day de, mooy foire bii di ñëw ne buñ ko def, te dañoo investir sunu xaalis, dañ koy def, dañ koy def, kenn mënu ci dara. Ni Jean ni Paul. Waaw, Mbool laa tudd, sant Lam. Ambulant man yi lii bañ koy xeex siin la ma fekk, man siin la ma fekk.
Ñu toog man ak ñoom ak commerçant yi, ñu ne danañ xeex ambulant man yi ñu jóge fi. Danañ jox maire bi xaalis. Biñ joxee maire bi xaalis, mu yëkkati ambulant man yi. Ñu ne ko maire, ambulant man yi mënuñoo tàggoog ñoom. Da nga ñu may yow maire. Maire, da nga ñu may. Ñun da nga ñu may ñaari événement yi nga xam ne Sénégal rek ñoo ko moom, mooy Korité ak Tabaski. Ñu teg ko fi pour ambulant man yi am lu ñu yóbbul seen njaboot, te Sénégal yëpp a ko nangu. Léegi nag ñoom bañ nañ ko, waaye ñun danañ ci xeex ba fu ñu yem neex ak waa HLM.
Dëkk fii, nekk fii responsable ambulant yi nekk fii avenue Cheikh Ahmadou Bamba. Ñun ñoo fi nekkoon, ça fait 15 ans, depuis 98 ba léegi ñu ngi fii di fi jaay. Ñun ñoo fi yoroon ay cantine, ñun ñoo fi yoroon ay stand li fi liggéey. Maire bi mu gagné 2014, bi mu dikkee ne dama bëgg a defar HLM, ba ma bëgg a defar HLM, woo ambulant yi, def ak ñoom réunion, ne leen avenue Cheikh Ahmadou Bamba dama ko bëgg a defar, dama ko bëgg a pavé, def fi jardin ak parking, danaa leen wutal site de recasement, yóbbu leen fa yéen ambulant yi. Le 15 novembre 2015 la ñu yëkkatee fii nii, ci le 21 novembre 2015, autant pour moi, la ñu yëkkatee fii nii, ne ñu parc Amosot bii la ñuy yóbbu. Parc Amosot bi sottiwut, ñu ne Masalikul Jinaan, site bi taxaloog moom fi lañ waxoon na la ñuy yóbbu. Site boobu foofu tey moom lañ def deux voies Masalikul Jinaan yi mu wër ko. Maire bi mu dikkee taxaw ne ñu ah man kat fa ma xalaatoon yëpp pour yóbbu leen fa mujjut sotti. Ñu ne ko ñun loolu lépp mën nañ la ko baal maire, mais événement Korité ak Tabaski bu accès may ñu ko 20 jours ñu liggéey fi. Mu ne loolu dama leen koy nangul, chaque événement Tabaski ak koor bu ngeen dikkee toog leen ngeen liggéey def seen activité, lendemain Tabaski ngeen abal ma. Biñ demee ba ci biir mu ne maire da ngeen di organiser wu. Ñun ñoo ko jox idée wu foire. Maire defar HLM moo ko tax a jug, yàq taxu koo jug. Ñun ñoo ko jox idée foire, ñun ñoo ko jox idée foire, mu dem wuti promoteur, promoteur yi ñëw def seen ay proposition. Promoteur bii gagné tey dafa dikk def procès, procès la jox maire bi. La proposé maire bi, maire bi conseil municipal bi def délibération, maire bi attribué ko, mu dikk teg fi foire am di ko def. Idi Thiam nag ba à nos grandes surprises, Idi Thiam moo fi ñëw tey ne day wàcce baas yi. Yàq nañ fi suñu 30 baas, damm ko, lakk nañ fi suñu baas, am na ñu ci jàpp. Mais nag baas yi képp ku ko yàq tey, Babacar Dramé ak Alaaji Fall ñooy responsable UNACOIS yi nekk fi, ñoo commandité lépp ca xam nañ leen. Danañ leen jëli, ay nervi lañ jëli ñu dikk yàq loolu yëpp. Idi Thiam bi mu dikkee fii léegi, ñi ko dikkee dañ ne ko doo dugg ci baas yi, mu génnee fital, mu génnee fital ci kat devant le commissaire. Loolu état bi waru ko seetaan. Tey ki procureur de la République war na woo Idi Thiam fu mu teg ku mu waxal ci dëkk bi ñaari baat di génne nit ñi ay fital. Délinquant la, criminel la, jaay ko du fëgg jaay bu perte la. Xaalisu ambulant yëpp, xaalisu commerçant yi détourné na ko, dem Paris tëdd fa ak jabaram di noos, bu su jotee mu dikk fii nii. Ñun nag sa waay ñun loolu lañ ko.
Kon maa ngi tudd Saliou Diagne, maa ngi dëkk HLM 5, villa 23 26. Waaw, man li ma ciy wax daanaka mooy waa UNACOIS Jàppo daanaka pendant ñaata année ñoom ñi ngi fii HLM 5. Mosuñoo apporter dara HLM 5, amul lu ñu mës a apporter. Mais tey bu ñu gisee koo xamante ne war na mën a ñëw exploiter benn espace boo xamante ni ñun jeune HLM yi dinañ ci gis suñu bopp. Dinañ ci gis suñu bopp. Kon yaakaar naa ni ñun ñëpp dañ cee war a xar suñu tànk ci béy, parce que boo gisee pavé yi ñu pavé fii nii, ñun ñii ñoo ko pavé, doomu HLM 5 ñoo def production bi, ñoo def pose yi, ñoo def lépp. Bi foire bi ñëwee, bi ñuy samp, dañ ñu duñu xool kenn ku dul doomu HLM, parce que lépp lu ñuy def waa doomu HLM 5 ñoo ci war a njëkk avantage wu. Kon donc ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk HLM 5, ñun bu ñu avantage wul fii, kenn waru fee avantage. UNACOIS Jàppo du ñoom ñooy ñëw suñu gox di ñu wax lu ñuy def ak luñ dul def. Ñoom nag comme jaral na leen yenn yi, ñun ñi nga xam ni fii lañ dëkk, ñun bu ñu jaralee dee sax dañuy dee, parce que plus tard ñun ñëpp dañuy dee, ku sa heure jot dem da ngay dem. Ñun nag jaral nañu lu nekk, ñun jeune HLM 5, parce que tam du ñu gis loo xamante ni nii daf ñuy dugal ñun suñu, parce que boo xoolee HLM 5 dafa bëri ay chômeur. Tey bu ñu gisee koo xamante ni ñëw na pour wàññi chômage, dimbali zone HLM 5, ànd ak maire, ñu def benn confusion bu am solo boo xamante dañu bëgg HLM soxaliku. Kon donc du ñu seetaan ay individus yoo xamante ne xamuñu n'importe où fu ñu jugee, dëkkuñu fi, ñëw pour wut si bëgg a ñëw ne ñun dañuy xañ ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk suñu intérêt. Loolu mënul nekk.